ساتري رب البرية البدن، ساتري رب البرية البدن، أسد غبل من خلوني بددن.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy nuyu mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina waa internet ñi nga xam ne ñooy seetaan waa Tawhid TV. Fii ñu nekk nag mooy ñu ngi fii ci Dakar, ñu gën ko xam ci quartier Fann Hock, nekkoon canal bu ñu tuddee canal 4, lëkkaloog Colodel, nekk à cheval ak Gueule Tapée Fass Colobane ak Fann Point Amitié. Ñu tuddee ko boulevard bi, boulevard Maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy loo xam ne lu yàgg la, histoire la boo xam ni amoon nañu bëgg ko, amoon yéene def ko, waaye Yàlla mi ngi ko sottal ci maire bi ñu naan Pala Samba. Bu ñu nee canal 4 nag, si yoonu Murit, canal 4 dafa nekk, 4 dafa nekk lu yéeme, ndax bu ñuy xoolee ci indépendance, ñu ngi am 4 avril si la ñu am suñu indépendance. Maire bi nekk quatrième maire, ñëw jël canal 4 tuddee ko Maam Cheikh Ibra Fall, te canal bi dafa tàmbalee géej ba sës si boulevard Cheikh Ahmad Bamba, muy loo xam ne lu yéeme la. Donc loolu loo moo doon loo xam ne dañ koy tijjee. Waaw, danoon day ndaje bi mooy tàmbale ci safar gi, parce que safar gi yaakaar naa ba mu taree altine ba léegi, bés bu nekk yéen a ngi gis mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi di ko màggal ci gox gu ne. Tey nag ñi ngi koy màggal fii ci Fann Hock, di lu am solo, lu yéeme, ndax du bés bu nekk am na fu ñu koy màggalee, mais Yàlla def na tey Fann Hock lañ koy màggalee fii ci boulevard Mame Cheikh Fall. Ku xool décoration bi ak place bi ak yéene bi, nga xam ni fii tàmbali nañ safar gi. Waaw, mbégte rek, mbégte, ndax safar moom yaakaar naa ni si la ñu amee indépendance, si la ñu amee liberté, suñu aajo fa lay fajoo. Donc bu teroo, dañuy jàpp ni suñu aajo yëpp feru na. Donc fi mu toll nii, lenn rek la ñuy xaar, bés bi jege si, ñu takk li ñu yor dem Touba waajal màggal gi foofu. Mais balaa màggal gi, le premier safar ba le 16 safar, ñëpp danañ ko def ay bés yoo xam ne bésu cant lay xool, bésu berne loo xam ne jàng alxuraan, soññ nit ñi si Serigne Touba, xamal leen kan mooy Serigne Touba, xamal leen tamit kan mooy si Maam Cheikh Ibra Fall. Ndax fii ñu nekk fii di université Cheikh Anta Diop, baax na ñu lëkkale ko ak Maam Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra Fall da daan jàngale. Baax na ñu xamal leen kan mooy Cheikh Ibra Fall, ndax ci yoon dañ ko waroon ay jàngaleem, dañ ko waroon yóbbu ci université bi, ndax ay yar la ak ay teggin. Donc loolu ay dénkaane loo xam ni ñi ngi ñaan état bu ñu mënee jël jàngale mag ñi di ko dugal ci université bi, dina am lu mu def ci ndaw yi, dina am xam-xam bu mu def ci moom, dina am yar gu mu def ci moom. Waaw, weesuwul jàng alxuraan, jàng xasaayit, xamle sëriñ bi, berne nit ñi. Loolu mooy bés bi, ndax boo xoolee sëñ bi diglewul lu dul loolu, dani bés bi bu jotee na ngeen ma santale suñu borom. Cant nag weesuwul jàng alxuraan bi nga xam ne mooy waxi suñu borom, xasida gi nga xam ne sëñ Touba moo ko bind tegg ci rasulullahi, xam leen ñu kan mooy sëriñ Touba, xam leen ñu kan ñooy mag ñi, jox jullit yi fa nekkan ak jaamu Yàlla yi fa nekkan ay berne ba ñu sant bu baax.
سفر بمزة الجنة